Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Yaaqub, laaj nga laaj bu am solo. Nga wax ne da nga seen góor ñoo xam ne dañuy takk ak seen ci baat, te mel ne it la jëlañ koy mooy ab téere, ab baat, téere baat la ñuy takk def ngàccu li mooy liñ koy takkee mu doon seen, wala ñu takk lam def téere ci biir, wala ñu takk jaaro def téere ci biir. Waaw, bu fekkee xilya maanaam takkaay lu góor sa nga takk day def ca jaaro ñàkk ca def ca téere ñàkk ca téere moom ñoo yem, muy comme jaaro xaalis ñu defoon téere ci biir, loolu dara niwu ci insha Allah taala. Waaye am maa takk chaîne nag moom lislaam daf koo tere. Kon nit ku mënta ñàkk a takk téere baat it na ko def buum cordon yooyu ñu koy booleel, waaye ëpp naa def maanaam def ci téere képp du tax ceen gi dagana takk lamba tamit noonu, ndax góor lépp luy nuru takkaay bu jigéen takk dañ ko koy tere. Bu dee jaaro bi day jaaro or def ci téere du yilla ji tax mu sañ koo takk. Lam sañ a takk daal mooy xaalis. Boobaa nag lu ca rax ca biir te du lu koy yàq du ca yàq dara, waaye lam sañ ca takk yi lu ca rax ca biir da koy daal di yàq, du ko baaxal. Kon jaaro bi def gi ci def téere bi du tax mu sañe doon jaaro or mbaa lu dul xaalis. Lamit góor suñu ko takk donte day am téere, ceen it góor suñu ko takk donte da ko takkaale ak téere, bu munta ñàkk a takk téere na ko def muy ak wëñ wala ak buum. Wala taala aham bi sawaab.